Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Cissé Family, seen mbokk la Bassirou Cissé. Nuyu nañ leen bu baax, siyaar leen, ñaan Yàlla sunu kàddu fekk leen yéen ñëpp rek fi ngeen nekk ci jàmm. Naa ne tey mooy 2 semaine yoo xam ne defuñu benn émission bi ñu indi histoire wala taarix wala ay baat wolof ak yu mel noonu. Bu koor bi commencé ba léegi nag defuñu ko. Dimanche passé ñoo xatoon, lu ko jiitu ba tey expliqué na lu waral loon defuñu ko woon. Dañuy reprendre incha Allah programme bi, comme nga am nañu temps, ñu indi leen benn histoire boo xam ne nag dana méngoog sunu koor, ndax dañoo bëgg saa su nekk rek li ñuy wax méngoog jamono ji ñuy dund incha Allah. Doo lu ñu moderniser nag wala loo xam ne histoire boo xam ne ñun ñoo ko inventé, maanaam ñun ñoo ko créé, waaye histoire réelle la yuy am yu ñuy gëstu nag. Xëy na léeg-léeg sunuy wax dana am fu ñu juumee, waaye bu ñu juumee rek ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu ngeen jubbanti ñu. Jubluwaay bi mooy ñëpp jàng ci rek, loolu mooy jubluwaay bi. Kon nañ leen bu baax siyaar daal. Tey nag ñoo leen indil histoire yonent Yàlla Iisaa, moom mi nga xam ne dafa newoon ci yoon di tukki, dajeeg benn yëwut boo xam ne mi ngi bokkoon ci waa Banu Israël. Mu tukki mu xumb lool te yàgg lool, waaye tukki mu bari woon njëriñ ak njàngat. Tukki moomu nag gëmuñ ne mën nañ koy daxañ ci benn waxtaan, waaye nag dañ ko tàmbali tey. Su dee temps bi may nañu ko ñu mottali ko, suñu temps may ñu ko it bu beneen yoon ñu ñëwaat sof fi ñu yemoon ngir heggale ko. Waaye nag ñu ngi lay ñaan nga déglu ñu, topp ñu, ndax njëriñ lu bare ngi ci. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, siyaar leen beneen yoon. Tey bu ñu leen nettali histoire wu ki ñu wooye yonte Yàlla Iisaa. Yonte Yàlla Iisaa moom la chrétien yi topp. Yonte Yàlla Iisaa moom nañuy wax Iisaa ibnu Mariam. Yonte Yàlla Iisaa moom la am ñu ay nit ñu koy wooyee Yeesu, mooy chrétien yi. Yonte Yàlla Iisaa moom yi sax am na ñuy wooye na moom doomu Yàlla la, waaye nag ñi gëm yoonu Seydina Muhammad bokkuñ ci comme ñun. Yonte Yàlla Iisaa moom it taarix ñi jàngal ne ëllëg yomal xiyaam buy taxaw, nit ñi dañuy def ay délégation daw dem ci yonent yi, waaye yonent bu ñu dem rek mu gàntal leen bañ yegg ci moom. Bañ yeggee ci moom mu ne leen: taluma leen, sama bopp laa tal, ndax am na ñu naan man Yàlla la, am ñu naan man doomi Yàlla la, te loolu yëpp xam ngeen ne Alxuraan weddi na ko. Loolu moom gën a yitteel, waaye nag mbaar mee ngi di seen sangu-sang yaa nga fa, su ngeen demee ci moom solution dina am. Kon jàppal ne yonent Yàlla Iisaa ëllëg bu yomal xiyaamee, bu nit ñi jaxle ba daw dem ci moom, moom mooy joxe solution bi, ndax moo ñu yóbbu ci ki nga xam ne moo ñu jox solution. Kon kooku la ñuy nettali lenn rek ci histoire am yoo xam ne histoire bu am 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 solo la, pour xam leen ne kan mooy yonent Yàlla Iisaa, ñu tënkal leen ko ci noonu rek. Yonent Yàlla Iisaa dafa doon tukki, tukki mu sori. Bu mu génnee ci dëkk bi mu nekk jëm ci tukki mi, dajeeg benn yëwut bu bokk ci banu Israël. Ñu ngi dajee ci li ñuy woowee Selebiyoon. Selebiyoon nag mooy fi ñeenti yoon daje. Foofu lañu dajee mook benn waay boo xam ne ci yëwut la, muy bokk ci banu Israël. Te li dal yonent Yàlla Iisaa moo ko dal, muy dafay tukki. Waaye yonent Yàlla Iisaa fi mu jëm tukki mi tukki mu sori la, moo tax mu ngànnaayoo lu mu lekk. Jamono ji su doon jamono ji la nga ne jël na benn mburu def ko ci ay saagam ngir yóbbaale ko, ngir boo xiif dabee ci yoon bi mën koo jëfandikoo. Waaye yowut bi def na ni yonent Yàlla Iisaa, waaye nag moom ñaari mburu la def ci saagam. Bu ñu day ñu ne yowante, yonent Yàlla Iisaa lañ yowut bi foo jëm, ndeke ñoom ñaar ñoo bokk fi ñu jëm kat. Yonent Yàlla Iisaa nag kon am naa ko mu wéttali, ñoom ñaar ñi lëngoo ànd bokk yoon di dem. Yonent Yàlla Iisaa dala posé waat yowut bi beneen question ne ko: mbaa ngànnaayo nga loo lekk ci yoon bi? Yowut bi ne ko: waaw, man de maa ngi yor ñaari mburu ngir ak suma xiifee. Yonent Yàlla Iisaa ne ko: man mii maa ngi yor benn mburu, waaye comme que ñoo bokk fi ñu jëm te ñoo bokk mburu yi ñu yor, nan boole wante suñu mburu ba bu ñu xiifee ñu bokk jëfandikoo. Ginnaaw bu ñu dëpp ñoom ñaar boole seeni mburu def ko benn place, ñoom ñaar ànd kon seen yoon. Waaye ñu dem tuuti rek, waaye xelam commencé ñaaw na: waaw, man de maa ngi yor ñaari mburu te ki ma àndal benn mburu la yor, bëgg ñu boole wante suñuy mburu, kon waa ji def ma bëgg a nax. Xel mi ne ko: waaw waaw, loolu la de. Muy xalaat nag nan la mën a def ba débarrassé wu ak ñaari mburu mi, wala mu lekk benn mburu bi dese benn. Loolu la xel mi mujj jàpp, mu xaar ba yonent Yàlla Iisaa di jaamu Yàlla. Mën naa wax ne bu doon waxtu bi nga ne mu ngi julli. Waa ji profité lekk benn mburoom bi, bàyyi fa benn mburu bi ngir tolloole ak yonent Yàlla Iisaa. Bi mu ko lekk, yonent Yàlla Iisaa jaamu Yàlla ba noppi.
Waxtu xew li jot, mu wax waa ji nañ génne mburu yi ñuy xew. Waa ji génne ñaari mburu teg. Mu ne ko yow waxuloon ne ñaari mburu nga yor ak sama benn mburu, kon loolu ñetti mburu la war doon. Waa ji ne ko déedéet, ñaari mburu yoruma ko, benn mburu laa yor. Yonent Yàlla Iisaa ne ko waa baax na, ñu jël ñaari mburu yi ñu jëfandikoo ko. Yonent Yàlla Iisaa insisté na, wax waa ji ne ko yow wan nga ma ñaari mburu ba ma gis ko. Waa ji ne ko déedéet, yaa jàpp lu sa xel kay, waaye man benn mburu laa mos a yor. Ah, yonent Yàlla Iisaa ne ko waa baax na. Ñu ko ne ñoom ñaar seen yoon di tukki, ñu dox tuuti dajeek benn gumba, maanaam koo xam ne ay bëtam gisul. Ñu nuyuwante ak moom, yonent Yàlla Iisaa wax gumba mi ne ko su ma la dimbalee ba nga xool di nga sant Yàlla, maanaam di nga gëm, di nga bokk ci way gëm yi. Waa ji ne ko waaw, du koy tee. Yonent Yàlla Iisaa dal di ñaan, jël loxoom raay ci karkanamu waaja, waaja xool ay bëtam set wecc, muy gis comme ni nit ku normal di gisee. Yow bi nag dal di yéemu yéemu lool sax ci yonent Yàlla na sax, ne ko ah, man ne mosuma xam ne nii nga mel, yow nii nga garaawee. Ab kéemtaan dal la yow bi jàppee li mel. Yonent Yàlla Iisaa dal di profité ci diggante boobu ne ko maa ngi lay ñaan nga waatal ma ci barke bi ki ma may kàttan gi, ne ma ñaata mburu nga yoroon bi ñuy départ. Yow bi dal di waat ci waa ji ne ko benn mburu laa yoroon te ba ñuy départ. Yonent Yàlla Iisaa ne ko waa baax na. Ñu kon ne seen yoon ñoom ñaar di dem ba ci kanam dajeek benn lafañ koo xam ne ay tànkam nangutul dox, ay loxoom nangutul jàpp. Yonent Yàlla Iisaa ne ko su ma la ñaanalee Yàlla nga doon ab njàccaar, di nga bokk ci way gëm yi. Waaye na ko waaw. Yonent Yàlla Iisaa daal di ñaanal lafañ ba, ay tànkam baax, ay loxoom dëgër, man lépp lu nit ku man di man. Yowut bi nag gën a yéemuwaat. Waaye yonent Yàlla Iisaa dal di jaarat fu mu jaaroon nag maa ngi lay ñaan ci barkeeb ki ma kàttanal ba ma mën a doxloo lafañ bile, nga waatal ma ne ñaata mburu nga yore woon bi ñuy départ. Yow bi dellu waataat na ko ba tey benn mburu lay yoroon ca ba ñuy départ. Ginnaaw ñaari kéemtaan yi nga xam ne yonent Yàlla Iisaa def na ko ci kanam yowut bi ba noppi, saakuwaat ci yowut bi ne ko mu ngi koy ñaan mu waat ci barkeeb ki ko may kàttan gi ba mu doxloo lafañ, xolloo gumba, waatal ko ne ko ñaata mburu la yoroon. Yowut bi kon ne di waat ci barkeb kooku ne benn mburu la yor. Yonent Yàlla Iisaa ak yowut bi ànd nañ kon ne seen yoon di dem di dem ba yegg ci genn dex boo xam ne waxtu wuñ fa yegg ñi yor gaal yi ñëpp wàcc nañu te guddi na, te it ñi fanaan foofu wóorul ndax rab yi ñëw di naan si mën nañ leen lor. Yowut bi jeexle comme ni yonent Yàlla Iisaa jeexle, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk jeexle lool sax. Yonent Yàlla Iisaa daal di wax yowut bi ne ko dinaa ñaan Yàlla, waaye dangay topp ci sama ginnaaw, fu ma teg sama tànk nga teg fa sama tànk, fu ma teggi nga teggi, waaye dangay gëmu nag. Yowut bi daal di dégg ndigal ànd ak yonent Yàlla Iisaa ci loolu. Yonent Yàlla Iisaa nag ñaan Yàlla moom may leen ñu jàgg ci ndox mi te duñu lab. Yàlla nangu ñaanam ba fu mu teg tànkam rek mu doon ab jarub suuf, te ñu ngi jàgg ci ak dex nag. Moo yowut bi ñi topp man te yowut bi gëmm ñoo ngi moom bañ jéggi ndox mi. Bu jàggee ndox mi nag yowut bi yéemu gi mu yéemu woon yokk lool sax, mu naan ko mboolem kuy jabar ci kaw suuf de yow yaa ko man, ndax jàpp na li yonent Yàlla Iisaa def ab jabar la. Waaye yonent Yàlla Iisaa jógul fu mu ne woon dir sàkk wàcc moom ne ko maa ngi lay ñaan ci kattanu ki ñu may lii ba ñu jàll ñun ñaar ci ndox mi xam ne mënoon nañ fee lab, nga wax ma dëgg, wax ma ñaata mburu nga yore woon bu ñuy départ. Waaye yowut bi dal jàppaat fi mu jàppoon rek ne ko maa ngi lay waatal ci ki ñu may lii ne na benn mburu laa yoroon te bu ñuy départ.